يا منقذي يا ملجئي يا خالدي يا نبي. إني إلى بابكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب. لا تمنوني أبدا من خيركم، لا تكلوني أبدا لخيركم، لا تهلكوني أبدا لعبدكم، بل ارحموني أبدا بفضلكم. لا تهلكوني عنكم لذنبي وقلة الحياة ولين قلبي. هذه عبدا قد رجا هداك، وليس يتلو هاديا سواك. أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلى إذا هديته للمهتدي. نحن الذين نهتدي أن نهتدي بك ولا هدى سواك نهتدي. نجي من الجيران وقسم إلى الجنان. أنت الذي تنجي سويتان فمن فأخرجنا من الغسال. نبي بالكفر من تعلق لي وفي أمة سرني ارتقاء. لئن قلوبنا إلى الإسلام والاستقامة بلا انفصال. لست أفوض إلى خير الجميع أمري وما فعل بي فهو جميل. هو الذي لا ترتجي نفعا ولا أخاف دورا من سواه مسجلا. لي مسير وكفاني الوكيل، ولست ما لست بخير أمين. صدور القوم أسرعا للدين والنور والإسلام كل حين. يسر جميع سوقتي اليسرى والمسلمين رب الآل أسرى. رل سوقة السياج أبدا حتى أقود المسلمين للهدى. بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت. بكم Bi annani laysa yumiituni mumit li naafiqil baaqil jamil rafiqi tawajjuhi bi ni'ma baaqi naafiqi li akramil mukarrimil karimi kitaabati muqallidan takrimi huwa sakuru wal jamilu wal wadud wa qad kafaani ma yajuru ak ladud xabarani al alimu wal xabiru wa kaana li azab wal kabiru yasari al qadiru wal muqtadiru wala yaumuni dawaman qadaru rafaqani rafiqu rafiqu sama bi xayri qasdin la uhaaki nasama ajaabani jamil. Booboo gën a neex xanaa Mbàkke, booboo gën a neex, booboo gën a neex. Ajaabani jamil waay oh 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 la ilaha illallah. Rafaqani rafiqu sama bi gayri xafdin la uhaaki nasama ajaabani jamilu.
Mbàkke, ñoo ngi dellu si bisu tedd bi, di bis bu màgg bi.
Ku fi nekk te yëgoo seen borom, war ngaa seetaan sa bopp laa wax. Ku fi nekk te yëgoo seen borom, seetaan sa bopp. Fii ku fi nekk te yëgoo seen borom, seetaan sa bopp laa wax.
Ak ay dëgg.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Leer ak wér.
Sama xarit yi nii, sama xarit yi nii, sama xarit yi nii ma jàkkaarloo.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Dama la bëgg Mbàkke, da nga yàgg lool Mbàkke.
Mbàkke, ñoo ngi ñëw, ñoo ñëw ci bis bu màgg bii, bis bu tedd bii, di bisub màggaluk Tuubaa, di la feddli. Li ñuy njëkk a feddli mooy feddli sunu jaayante ak sa jëmm, yeesalaat sunu jaayante ak sa jëmm. Yeesal googee nag la ca jiitu mooy njëkk a tuub, ak tuub la ñuy jiital. Tuub gi nag mooy ñàkk a matal ay xaq suñ diggante ak sa jëmm, àq ya nga xamante ne mooy war ci diggante ab sang ak akub taalibeem, xaq yooye ñàkk koo matal moo tax ñu jiital tuub googu. Waaye ginnaaw tuub googu ñu ngi yeesal, ñu ngi yeesluwaat ci bis bii di bisu màggalu Tuubaa. Xam ne ziyaar bi lenn rekk mooy illa ji, mooy sant. Lépp lu ñu fi gis wala ñu wax ko fi wala ñu jëf ko, lenn rekk lay tegtale ak cant. Ndax ku la defalut lu la, ku la defal lu la kenn mënalut, boo des gor sant ko. Man nag tey damay wax ci ñaari anam. Anam bu ci njëkk mooy diggante nit ak moroomam. Mbàkke, ñi sukk ci yow jaayante, da nga leen a jox palaasu doomu aadama bi war ci ñoom, maanaam gëdd doomu aadama bi war ci ñoom, da nga leen koo jox. Jox leen ko joxin wu rafet, amul kenn koo xeeb, amul kenn koy ñooru, amul kenn koo xamante ni kenn ku nekk ci ñun jàpp nga ne sëriñ bi yow la gën a bëgg ci moroomam. Ñun ñëpp dañ koo dund ak yow. Kenn ku nekk jàpp nga ne kat sëriñ bi dëgg-dëgg sax man dong nag la teg ci kaw ci yeneen taalibe yi, ndax la muy jëflanteeg yow ci wan la yërmaane, wan la ak cofeel, wan la mbëggeel. Kon dañuy jiital cant googu. Tey nag danaa dikkaat tuuti ci histoire, ndax mënta ñàkk. Ndax gis nga doomu aadama loo gis mu koy def daa am lu ko waral. Lu nit di def rek am na lu ko waral. Damay njëkke ci fii ñu xëyee tey, muy barab bii, kër gii tey, soxna su tedd sii nga jox ko, muy soxna Bàjjan Baali Mbàkke. Damay fàttaliku, ndax lu bari daa mat di leeral léeg-léeg, ndax booy sant ki lay gis te xamut mën naa jàpp ne man de ku sori folklore la, jegewuma ko sax. Waaye nag lépp lu ma yëg, sama yëgu ba sama yëgukaay, te jàpp ne lii bu ma ko defee mën naa cee jot sa bànneex, ma def ko. Loolu moom kenn amul gàllaajam. 2008 xaw ma 2007 yaakaar naa nga am pàkk yi. Man de Yàlla dimbali woon na ma, bokk naa ci njëkk am pàkk fii ci sa ginnaaw. Pàkk boobee keroog ba ñu wootee Dëkk ba ñuy wax Rong, ma nekk tàmbali liggéey, ma woo la, ma ne la Mbàkke, mu naa ma ne la man de damaa bëgg dem Rong. Nga ne ma nooy def sa liggéey bi, munoo yor ab liggéeyub jàmbur di dem Rong, yow jéggal naa la ko. Ma toog sama néeg, ma ne ab taalibe de du lu ko sëriñam teggil mu teggi ko boppam. Man de dinaa seet sama gafaka lan laa mën a, maanaam boo wóorut tey nooy def, xaw ma li ngay joxe ngir mën a dab koor gi nuñ ko tuddee dana lele. Ma ne man de dinaa xool lan laa mën a def ba dab dabal sama ñàkk a dem Rong. Ma la woo la ne la Mbàkke, mu naa ma ne la man de terrain ba ma aman ci sa wet ca Taybatul Karim, mu naa ma ne la ko jox naa la ko àddiya. Yàlla mi doy seede xam na ne boobaak léegi xalaatuma sax maanaam ay béréb ak yooyu nekkul sax samay xel, sama du ma toog sax ba xalaat ko. Lu waaye am yéene naa la ko, waaye du ma toog sax ba mu traversé ma. Adduna di dox, adduna di dox, adduna di dox, ngay ñëw, ñuy ñëw Taybatul Karim di màggal, ñu ñëw di màggal, ñu ñëw di màggal, ñu ñëw di màggal. Nga ñëwaat tey nenu sëñ Omar, mu naa nga kër goo xamante ne yaa ko tabax, lépp lu ca dem yaa ko ca def. Nga daal ne yow ak waa Manaaru bu ngeen ñëwee ànd leen dali foofee, foofaay seen kër, foofaay seen béréb. Waaw, Yàlla da ngay jël sa àndaari dugub dem ca àll ba jikko, góob jot nga góob cam sàq, amaat cay àndaar, jaay ca, saraxe ca, maye ca. Mbàkke, jëfi Yàlla ngay def, jëfi suñ borom ngay def. Ku joxe woon pàkk boo xamante ne ba nga koy jënd matu 100 000, tey ñu xëy na la kër a ngi nii, dëkkal yaag ñi nga àndal. Sëñ bi nañu set. Damay wax li may wax nii jubluwuma ci man jéem a feeñal ne man kii jëmm ji defu lu ma ko lenn, ndax mënuma ko sax wax dëgg Yàlla. Waaye damay leeral tuuti rek foofu ne sëriñ bi lépp loo ko jox mu defal la lu gën la nga ko jox ci lu amul sikk. Manaaru gee ba ma fay tabax booba, xam naa ne li may wax nii jàppoo ko, waaye am nay jamono nga soxla woon ay briques, ñuy roñ briques yi. Waajur ak doom mitti na leen, samay waajur mitti woon na leen. Ma ne leen ki moom briques yi moom ki moom borom kër, ki moom borom kër gi moom briques yi. Damaa xëy benn bis jóge Bambey, nga ne ma sëñ Omar, nga ne ak mu ne ma yéen foo toll ci wàllum kulaas? Ma ne la man de Mbàkke kule maa ngi ci de. Nga ne ma fii de damaa mel ni yor naa fi urdi yooyu, yaakaar naa ne boo ko jëlee dana sàng bâtiment ba wala la cay manqué du bari. Tegaat ca nga ne ma feer kat desal naa ci feer ci biir loo xamante ne boo ko jëlee yaakaar naa ne wallahi azim urdiyaa muur bâtiment ba, feer ba feeree dal ba. Moonte bi ñuy jël biir gi de ku gàttum xel moom xam naa ne li may wax nii nekkut ni dama cee jublu ne jëf leen mu fay, déedéet, ndax kuy jëf jëfal ngir Yàlla rek. Yàlla moom suy jëflanteeg yow du ko fa, du ko teg ci. Waaye nag léeg-léeg baax na nga def settantal ci gis ne kat suñ borom nekkee loo ko lebal mu fay la lu gën la nga ko jox. Kon te sëriñ bi te Mbàkke loolu mën naa di ci joxe ay exemple, te xam naa ne ñii fi toog kenn ku ci nekk mën nga cee joxe ci sa bopp lu bari. Ànd bi ñu ànd ak yow nga ñaay li ñun la, nga ñaay li waxuma dugguma ci mbirum kii de, danaa ñëw ci wàllu Yàlla nag tey, danaa wax ci mbirum Yàlla de, danaa ci ñëw. Waaye nag ci mbirum saayir dong laay wax, ci koo xamante ne maanaam ñi muy jëflanteeg ñooñam. Kon bu nu jàpp mukk ne jox sëriñ bi mooy déedéet, ab denc dëgg boo ko bëggee joxal sëriñ bi, ndax bis dana ñëw mu jëflanteeg yow loo xamante ne ni da ngay xam ne yow la nga doon jéem a dencal sa bopp wala la nga doon jéem a sakkanalal sa bopp boo ko defoon du man lii nga bëgg tey doo fa àgg. Wala amaana sax boo ko doon wut ndax da nga ca yegg. Loolu lépp ay wax la, ay question lu mat a posé la, ndax nit a ngay xëcc ak bëgg loo xamante ni amaana du ca yegg. Waaye nag moom da nga koy jox cere dugub mu soq ko, wal ko, Def ko cere tey ko jox la ne la xewlul. Sëriñ bi la ngay yëkkati di ko jox ngir jëmmi Yàlla, lépp luy tooke dala ko cay génn, dala génne, te du la ca xañ lenn nag, du la ca xañ lenn. Waaye nag lépp la nga ragal àdduna ak àllaaxira dana la ko génneel ca la nga joxe ngir Yàlla. Kon Mbàkke yaa dis gor, xam naa ne su gor nga, waaye nag dama bëgg a wax ne da nga dis gor bay jàngale ngor. Waxuma ci mbirum Yàlla de, waxuguma foofu de, waxuma ci mbirum Yàlla, mbirum kiy jëflanteeg ñun ni muy jëflanteeg ñun, ndax dafa mat a bàyyi xel. Ndax ki nga xamante ne yow loo jëflanteeg moom ci rafet rafet, bu dee benn mu fay la million wala ay junni junni rafet rafet, war nga yow say rafet rafet yokk ko sax, ndax nag rafet rafet yi yow jariñoo ko, yow sa bopp ngay jariñ, jariñoo ko sa bopp ngay jariñ. Ànd ak nag lépp loo ko jox ngir Yàlla, lay ñagg-ñagg ci sa xol te tëwoon la, dana ko rucc ba mu set, jël leerug Yàlla tàbbala la ko fa. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Amut kenn ci kaw suuf koo xamante ne maanaam ni ngay doxe ci bëgg doomu aadama, ci fonk doomu aadama, ci rafetal sa digganteeg moom, kenn ku ñuy doxe amul. Loolu dama ko jiitalan. Beneen bi si bi ma ciy dikkaat, gor ñi toog man maa ngi leen di sant te jëm Yàlla rek tax. Ndax kat léeg-léeg ma wax ak ñoom kàddu gu ñagas, man léeg-léeg sax ma xëcc téye seen alal ne la am na bërki démb kook sama waaja dama ko yab, daa mujj na xaaral ma jëli indil ci sama kër, ndax xam naa ne bu fa ñëwee dina am na lool, bu ko fa fekkee dana ko jël te loolaay gën a métti. Waaye loolu lépp rek defuñu ko ngir wallaahi yéen a ma gën, man maa gën a doyadi, maa gën a ñàkk a matale ndigali ku baax kii. Te xam naa ne tamit la ma tege ci seen kanam la ma ci war defuma ko. Waaye nag la ma ci wax mooy la ma ci li ma ci bëgg a leeral rek mooy loolu nga xam ne ñu ngi koy def yéene la rek ngir bëgg ñun ñëpp ñu koy liggéeyal te jëm Yàlla tax. Waaye lépp loo xamante ne mooy sa liggéey bi, dama bërki démb rek dina am jenn jëmm dinaa ko seede muy sëñ Fallou Faye, yaakaar naa tey jii dafa indi grippe. Man de Mbàkke yoruma pas-pas yi, waaye jëmm la joo xamante ni nii ku la bëgg ko te man wax rek te jëmm Yàlla tax. Bërki démb dañoo woote ci tool yi, ma génn am ku ma yóbbu tey ba wallaahi azim mook soxnaam laa fa fekk. Mu ne ma dama ne sama soxna jógal ñun ñu ànd ci tool yi. Loolu nag bu ñu teewee dina baax ñu seedeel la ko. Fi may daanee ne samay kàddu, Mbàkke damaa nekk ci Mauritanie, damaa may dem Mauritanie, nga ne ma sëñ Omar booba jumaay Manaarul Huda ñu ngi indi ay matériel, man may xëy kaasab café bu ma ndékkee di ma të, ma toog nga ne ma liggéeyub jumaa ji laa bëgg nga def ko muy sa yitte. Ma dem Mauritanie nekk fa, saa boo ma woowee daa am waykat bu wax naan wiiri wiiri dinañ daje. Sëñ Omar mu naa saa bu ñu noddee jumaa ji danaa dajeek yow, di ma gis. Foofu nag laa bëgg a ñëw tey. Gis ngeen jëmm ji, wallaahi azim, mooy fekk ku dara defut nekkut ci moom mu def ko muy nituk Yàlla. Waxuma nag ndax Yàlla moom mën naa nekk ci yow, nga yor fee ay saaku di ko jaay, yow miy dund Yàlla am ko, yaa ko xam, yow dong nga ko mën a seede. Waaye ñeneen ñi nga nekkal sax boo nee dara ci Yàlla boo moytul ñu weddi la, ndax sa saaku ya ngay jaay ak sa lay xottiku ngay sol la ñuy gis. Waaye nag da nga jaar ak jëmm foo xamante ne nii Xam nga ne kii du wor mukk, te lu mu dël nit dana ko def. Du dee it la mu doon wax, Yàlla du wor, Yàlla du déey, te lu mu dël doomu aadama dana ko def. Gis nga suñ borom, dangay am ku ko am, ku jeex ci moom takk, mooy jël ca foofa ñëw def ci yow. Waaye jóg mbëkk rek du yomb. Man nag dama dund ci Yàlla loo xamante ni nii doon new ma, xaw ma ko ci ndey, ndax kon amaana ceddo laay doon wala sax du ma julli. Doon new ma ko ci menn maam, doon jëlew ma ko ci benn sëriñ ak kun man di wax yow laa jonjool. Nga def ci man loo xamante ni nii man mi koy dund di ko yëg xam naa ko, te nattabliwu ma ko, te wér na ma ne lu leer nàññ la, lu set wicc la, lu kenn du laam-laame. Kon la tax li mu daan wax, kon mbir mi lenn dong la, lu ñu amut ci moom ñoo ko fàgguwul. Waaye giñ naa ci Yàlla ne lu waay fàggu ci moom mën nga ko am, lu waay fàggu rek ci moom mën nga ko am. Foofu nag du ma guddal kàddu gi, waaye nag Yàlla day am nay gaayam de, te gaayam yooyee ñoo yor signature yi de, te ku nu signeel nag, ku nu signeel nga am signature. Moom mii de ku bëgg dara ci Yàlla, waat naa ci Yàlla ne mën na ko, te mi ngi koy def mu wér mu leer nañ. Man day Mbàkke dama dund yëg ci sama borom loo xamante ni nii mënuma ko wax de. Foofu rek la ñuy daaneel kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbàkke, sa mag ji moo ma yónni ci yow. Yéen a bokk ndey ak baay. Sëñ Amdi soxna Asu Silla muy soxna Baali Mbàkke mii di sa mag ci zaahir, ndax moo la njëkk a feeñ jamono. Moo ma yónni ay kàddu cant. Loolu moom waaw, loolu moom loo ci wax laay jàpp. Waaw, nee na cant na la cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax nee na moom mii ngeen bokk ndey ak baay, mu sukk jébbalu ci yow, jox la boppam.
Ba may dugg metti woon na lool.
Te ba muy jaayante ak yow di topp sa ginnaaw metti woon na, lépp fi la ñu fekk. Fu ne jaar ngeen fa, lépp fi la ñu fekk. Mu doon ko am pas-pas ci yow, doon ko am yitte ci yow, doon ko la bëgg ba jeex tàkk ci yow, nga nangul ko ko.
Te lépp nag dama koo delloowaat.
Lépp bëgg gi bi mu am ci yow, nee na bu ko raw nga ko bëgg.
Ko bëgg, dëgg la de.
Mbàkke nee na jooyu dara.
Am na wet goo xam ne mënoon naa faa jaar, waaye moom mi moom ma fa taxaw.
Wet gu ne mi ngi nii mënta àggale ndax ay jooy, taxaw nga ko fa. Wet gu ne taxaw nga ko fa, te lépp sunu kanam Mbàkke, lépp sunu kanam.
Bëggul dara lu ma naqari nag.
Nee na bëggul dara, yow bëggoo dara lu ko naqari.
Ma def lu ma metti sax da koy metti.
Nee na nga moom mu def lu ko metti sax da lay metti.
Ku ma ko defit mu naqari. Kon nag maa ngi koy sant di ko ñaanal.
Mbàkke nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Fan wi na gudd, wér gi na yokk ci barke Maamul Xayaat.
Waaw kay, moom xam naa ne wax ji sax dina ma xaw far bëgg a jafe, ndax moom xam nga nit suy dégg ñu ne di diw mi ñoo bokk nangam rek, day defee ni comme xeeti cant yi xew ci xew yi, bu nit xewlee naan maa ngi sant sama goroog, maa ngi sant kii ak maa ngi déedéet, cant gu ruur la doon wax moom. Yàlla dogal na noonu nga ko waxee, noo bokk way juru góor, bokk way juru jigéen. Loolu am na solo, amul solo nag ma leeral leen ko. Sunu way jur wi nu jur danaan wax naan bokk ndey ak baay bokk fanaan ci néeg rekk la, ku ne xëy dem. Waaye moom ñu ne néeg bi dañ cee dëkk, bokkuñ ci fanaan, dañ cee bokk dëkk man ak moom ba jannatul firdaws xaalidina fiha maa daamati samaawaatu wal ard. Ndax ni taalibe yi jëflanteeg man noonu rekk lay jëflanteeg man, moo ma féete ak mag, magee na ma 2 at wala 3 at.
Waaye gisu ci dara, xoolu ci dara. Bët bi ma Seex Umar mii di xool nga di ma ko xool yow moom mii, bët boobu rekk la may xool. Yàlla nattu na ko, leer feeñut ci moom, waaye samay leer yi ñooy ay leeram. Du jooy dara fii, du jooy dara fañ jëm ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam. Lu ma dund rek ànd na ko man dund ko dundin wu rafet ci wet yëpp. Ku xam nag da nga xam, ku xamul nag xamul. Ndax bokk moom ñaare li muy séentu ci yow mooy lu mu amee ci yow li gën a bari. Ndax man dund naa, jaar naa ci jaarwaay yu bare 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 bare, waaye fu ma gestoo rek dinaa ko gis. Ku am pas-pas la, ku am yitte la. Lawraat yii ak ndigal yii muy jàng Alxuraan ak nuuru dari kenn mënu ko ci. Ca ba mu koy tàmbali booba man ci maa ngi Kër Mbay Fall, ca booba jamono yàgg na de. Booba ci pant la dëkkoon. Booba yéen ñii na ngeen ànde woon joxe seen bopp, noonu la joxe woon boppam. Te ba fii nu toog di ko waxtaane, ndigal lu ma ko mas a jox ca loola lay dox, ca loola lay wax. Kon ni nit ñi sababloo ci wàllu ruux ni la ko fi sababloo. Yàlla it defal na ko ci lu kawe njortam ci wàllu ruux. Nit nag li sëñ Omar wax rek, nit mën nga koo séen muy dox di dem, ah na muy doxe ak na muy waxe mën naa tax, ndax cërub Yàlla ci nit, Yàlla kam ko jagleel rek ko mën a xam. Nit ñi nag dañu am seen nattukaay bopp ñoo xam ne léeg-léeg ca la ñuy natte. Kon noo ngi koy sant soxna Sayyidatuna Mariama, noo ngi lay sant di la gërëm ak ñaanal Yàlla yokk saw fan te yokk sa wér te yokk sa tawfeex. Maa ngi delloo nuyoo Cheikh Omar Diouf. Xam nga moom Manaarul Hudaa moo fa njëkk a ñëw jaayante ak man. May seere la it nag jaayante googee mu defoon lu dëggu la ci moom, lu wér ci moom la, ndax du ko jëf-jëf ju wér, ju leer, ju set wecc. Ma dund ko ak moom, ndax lii mu wax nii maa ngi koy fàttaliku bu baax. Li may naax naax pàkk bi ma amoon mu ngi fii ci gannaaw kër gi, nii mu ko joxee ni la ma ko joxe woon. Jumaay Manaarul Hudaa bi ñuy tàmbali liggéey bi, weeru dee 50,000 dana ko ci joxe weeru dee. Ba jumaa ji noppee it liggéey bu ma nekkaay noonu la ci ànde ak man, dencut dara. Maa ngi koy waxtaane fi barki de bi may wax ak jëwriñ, may ne jëwriñ joo xamante ne mi ngi ci sa kanam te dencut dara, mënoo koo séenal dara, te lu ne nag mënoon na ko denc, waaye lim am a gën lépp. Ndax Yàlla boo ko defalee dalay wutal lu gën, boo ko defalee benn fukk yu ko gën la lay wutal. Te ñoom jëwriñ yi ci seen kanam day yëg naa ne noonu la ñu doxee. Muy Alaaji mii, Alaaji góor mii, kenn xamul lenn lu mu am, lépp lu mu am liggéey na ko ci daara ji. Ndax fi ne daara ji ni muy doxee dafay jaaxal nit ñu bare bare bare, ni ma koy waxee, fekk seeni jëf rek la. Am na loolu man mënuma ko. Alaaji Asan mii noonu, seeni taxawaay yenn taxawaay la. Ñi topp ci seen gannaaw it maa ngi yëg ci ñoom loolu, di ko dund ci ñoom it ci loolu. Tey Tawfeexul Haadi daara ji gis ngeen diir bi ñu ko liggéey. Tawfeexul Haadi moom mii moo ma jox ab titre foncier ca Ndakaaru. Man fii ne am na addiya joj kenn du ma ko jox ma di ko def ci sama poche bi, sama junni xel xelaatu ko, du ma ko tegit ci wat, du ma ko tabaxee samay kër. Alaaji mi dama koy bañ ba dama koy wax ne léeg-léeg ñu bëgg ba ci màggal gii ni weesu rek bi ngeen defar seen budget, moo ne bari na luñ boole woon ci biir kër gi, dama leen nañ ko ci génne, kër gi sama daara la, man la ko Yàlla dénk ni luñ fi yeesal ak a defaraat maa ko war a yeesal, donte yéen loolu ngeen jàpp, waaye man lii laa jàpp may tamit. Kon lii muy wax ci jëf jooju, Yàlla moom ku ne fi moom te muy dëgg ci yow te boole woo ko dara, Yàlla moo lay taxawul boppam, moo lay sàmmal boppam, moo lay aaral boppam. Man mii jaarwaay yi ma ci jaar man nañ cee waxtaan ba fii ba àdduna di tukki, fu ma xëyee xam ci dara. Ndax fi ne fii ma toog bari na ñooñ li ma denc lu sakkana sakkana sakkan la, waaye nag kii toog ak man ci jataay yi may toog, ku ne xam na ne li may liggéey lu lépp li ci ëpp seeni taxawaay la, la ca des muy aju ci man it fi ma toog leen ma nit di fekk di ma ko jox li gën a bari, waaye du lu may denc, du lu may def lenn. Bokki taalibe yii dëkk Mbarasaan, maa ngi leen di sant yéen ñëpp ci gannaaw Cheikh Omar te di leen gërëm. Ñoom ñëpp it seeni taxawaay rafet na, seeni taxawaay it matale na, ndax nii muy jëfee rek noonu ñoom itamit noonu rek mooy seenu jëfin. Yéen nag seenu cër benn cër da koo ëpput, Yàlla moo dogal loolu, ndax yéenay dëkk ak nun ba keroog àdduna di tukki, yéenay dëkk ak nun ba jannatul firdawsi xaalidiina fiihaa maa daamati samaawaati wal ard. Ku góorgóorlu war ngeen a góorgóorlu, ku góorgóorlu war ngeen a góorgóorlu. Lépp lu ñuy def yéen, bu doon tooli xare la ñuy dem, yéen a war di nekk ca kanam ci seeni wax, ci seeni jëf, ci seeni melo. Yéen nag taarix ba amoon ca Màkka dafa am foofee, ndax ña fa njëkk a jaayante lu ne daj nañ ko fa.
Lu ne daj nañ ko fa. Su ngeen masaa dem di répété, am nañu seeni waajur dañuy lax saay boobu koŋ yore yat di leen bëgg a génne. Baye Ousmane Ndiaye yal na ko Yàlla dolli yërmande bi njëggal, taxawu leen, fat leen ci këram. Ni kër ga saxaaba yi doon làqatoo ca Makka, yéen ñii de kër Baye Ousmane Ndiaye ngeen daan làqatoo, yéen ñëpp di fa répété. Manaaru mbarasaan googee nit nodd na fa ca jàkka ja, defe naa ne Modou Kara Faye mii la, ba mu génnee bàyyam da ko dóor ba mu tëdd ci tisbaar bi, ba tëkkusaan jote daa dem noddiwaat. Loolu mooy ak dëggal. Nit soo nekkee ci dëgg, teg ci sa bakkan. Dëgg gi ñu, dëgg gii nu nekk ba suñ borom bindee suñ maam aadama ba fii nu toog di ko wax, yonent bu mas a dikk ci la teg tànkam. Ma xamal leen loolu. Ku mas di xeex di jihaad ci yoonu Yàlla, dëgg gii dong la mas di bëgg a kaweel. Loolu na ko bokki taalibe bi yépp xam. Fu fi nit man di nekk, na nga góorgóorlu, na nga takku, na nga woy. Ndax fi mu ne kat loolee doon xew ca dëkk ba lépp tey jii, ña ko doon def am nañu ña nga fa, ña ko doon dégg am nañu ña nga fa, ña ko doon wax am nañu ña nga fa. Ñoom ñëpp a maase tey ni lii yërmande Yàlla la, te xam nañ ko tey. Te bu ngeen yox yoxi woon kat ñu génne leen ca, da ngeen di taxaw fële du xoole. Ne nit ñi da nga yor sa bant wurus, ñu bëgg la ko sànniloo, di la jox gattax. Am na loolu ku leen ku ci ku ci ku defee woon neneen rek tey jii rëccu nga ko, bu la ko waxee ak bu la ko waxut. Fii jantub sunu borom la bu yëkkatiku ca kaw, benn jàmm mënu ci dara. Te gis ngeen foofee lu ngeen fa gis ak furut foofa ni jant bii rekk la mel. Maa ngi koy wax fii démb waa Sànqare ñu doon siyaare foofa de, ay birig dong laa fa tegagoon. Nee naa leen pays la. Fii liñ fi doon wax lépp ñu ko fekkee ngi nii toog. Alaaji mii ba muy jaayanteeg man 98 la 99. Kër Mbay Faal ci waañ laa dëkkoon ca jamono booba. Waañ Masamba Jóobu Mbay, sëñ Mbay Jóob, Yàlla na ko Yàlla dolli wéeru ko fan. Démb dama ne ko sa baay ba muy jébbalu si ci man di sol tër di sàndarma, léeg-léeg su wàccee noonu lay indee tëni bi ñëw fekk ma fa ma ne, léeg-léeg sax mu ñëw fekk ma korosé bunt bi, man kot ak Yàlla képp. Ma ne ko ba muy ànd ak man dafa am tawféex, waaye boobu ko amul tawféex mënoo ànd ak man. Kon nag ndax fi mu ne fii ku la fekk fii ba xemmeem fii, fii ku fi dikk xemmeem ko, ku fi dikk bëgg a bokk, ndax da nga xam ni lii moom mënoo gis lu ëpp sa bët ci lii, ci lu baax, ci lu rafet, ci lu taaru, ànd ak nag xol ya ko ëmb di xol yu rafet, ànd ak yéene ju sell ak pas-pas bu sell, te Yàlla rek a tax. Kon nag noo ngi leen di sant te di leen gërëm. Sunu yitte, sunu pas-pas, sunu ruux, sunu jëmm, lépp nañ ko delloo Yàlla te jaarale ko ci yonent bi ak Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Noo ngi sant di gërëm, Yàlla nañ fi teewaat na gën a si déwén, te Yàlla nangul nu te fulal nu. Kenn ku ne daal fu mu ne na fa doon jëmmi Sëñ Touba, di wax lu jub, di def lu jub, di melowoo lu jub, te Yàlla tax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.